Aïcha, voilà, mu ngi nii Aïcha Thiam. Ci li ñuy delluwaat nag mooy la nga xam ne moo waroon a am ni ki démb, mooy lu jëm ci wàllu manifestation 29 ci weeru juin te ñu namoon ko amal. Li ni mel nag moom mu jëwul nekk lu antu. Jot nañu avocat nag ay raisons yu bari lool.
Babacar, dafa mel ni ñi lay seetaan dégguñu la de.
Sama këf gi de mu ngi tàkk.
Këf gaa ngi tàkk de, Thierno. Donc bu nekkee dégguñu la rek, ñu nuyu internet yi laata ñuy ñoŋal këf gi. Comme tey internet yi, macha Allah, comme ni ma koy waxee, vacances bu tàmbalee ba tey moom dañuy ñëw ak doole. Ñu nuyu leen rek, ku si mel ni Fatoumata Cissé, nuyu nañ la bu baax a baax. Idrissa Silla également nuyu nañ la. Mamadou Gassama, bonjour à vous. Serigne Sarr, yow nag Sareen bi, j'espère que ndekki nga ba suur balaa ngay ñëw ci commentaire yi. Yéen ñëpp nuyu nañ leen. Paco Sané, Ousmane Soprano, bonjour à vous. Di leen ñaanal ñu yendoog jàmm ak salaam. Babacar, ñu dem reprendre li di. Loolu la.
Ma ne antu na mbir mi.
Yes.
Thierno tamit am na loo xam ne bu antu daana baax lool. Yes. Aïda Mbodj, Aïda Mbodj ma ko yónnee dernière minute.
Benjamin,
Mbir mi jàppane.
Bàyyi leen Benjamin. Da ngeen wax ak kii.
Benjamin day dem ba.
Non, non, non.
Yow jàmmal duñ ko.
Keita.
Nanguwuma comparaison bi.
Comparaison ba.
Babacar Benjamin.
Non, kii Ngouda Beye la, xam nga Ngouda Beye. Waa Parcelle, Ngouda Beye mi ngi waa Parcelle, kii Ngouda Beye.
Waa léegi bëgg na. Yow jëlal sa cousin Keita da nga bëgg wax sama Benjamin.
Léegi jàmbal jàmbal nañ ko mbir.
Voilà, ma jox ko ci yow. Aïcha Thiam, li ñuy évoqué nag ñoom moo di manifestation bi waroon am ni ki démb, mu bari lool nag ñi nga xam ñoo di askan bi ñu ngi ci amal ab xaarandi, waaye li ni mel mu jëwul nekk loo xam ne lu antu la. Lu ko waral nag mooy waaye askan bi dafa mel ni dañoo dellu ginnaaw ci la nga xam ne lañ jëloon comme décision. Ñenn ñi tuddee ko ab recul boo xam ne jot na am, ñeneen ñi daal évoqué lu jëm ci wàllum calcul. Aïda Mbodj jot na ci àddu lu yaatu lool. Xam naa bu fekkee yemb na ñu teewlu ko rek, dala gën a xóotal ci li nga xam ne moo di raison yi ñu évoqué ne moo tax ñoom ñu dàqandi li nga xam ne moo jëm seen wàllu manifestation ni ki démb. Thierno bi.
Suñu bokk wax ak ñoom, wax ak ñun, suñuy kilifa wax ak ñun. Kon loolu ñu ñaanoon te nga xam ne du sax ñaan, lu ñu moom la, parce que lu ñu moom la ci ñun, seen sañ-sañ ci ñun la ñu exercer. Mooy koo xam ne loo nekk mu nekk ci ak yow, lum la génn war nga caa mën a génn, lum la dugal war nga caa mën a dugg. D'autant plus que génn nañu ci loolu ni ñu génn leen ci, ndaxte ëllëg ak si biir ñun ñu ngi yore suñu carte. Loolu nag wolof la, c'est pour les initiés. Te dégg nañ leen, déglu nañ leen, dégg nañ leen bu baax. Bu soobee Yàlla, jàmm rek mooy am. Lii nga xam ne tenir nañ ci compte, nit ñi di préparer tabaski, yal nañ ko passé ak jàmm ak salaam. Ñiy dem Màkka, yal nañu dem ak jàmm, dellu seeg jàmm ak salaam. Ñaanal réew mi jàmm, ñu def jàmm. Kuy bay jàmm, yal na nga am jàmm. Ki nga xam ne nag bayul jàmm, fu mu toll mu ngi tooñ, fu mu toll mu ngi agressé, fu mu toll mu ngi provoqué, dama ni kooku li muy bay na dellu ci moom ak ku ko koy bay la. Seytaane ku ànd ak seytaane, boo déggee mag ñi di ko ñaane.
Voilà, mu ngi noonu Aïcha Thiam, mu nekk ay kàddu ki nga xam ne moo di Aïda Mbodj, moom mi doon wax ci kàllaamay Kocc, raison yi tax ñu ewu ñu daal di dàq li nga xam ne moo jëm seen wàllu manifestation. Mais fekk nekk am na leneen sax ci biir mbir mi la nga xam ne gaa ñi jotuñu ko wax ni ki démb, ndax am na ñoo xamante ni ay doxkatu jàmm lañ ak salaam. Ñoom seen jëm bopp dañ doon sol seen ay dàll di dem ci ay bërëb yu bari lool te wuutee. Bokk na ci ki nga xam ne moo di Alioune Tine bu John Center, ndax nee nañ moom jot naa lëkkaloo ki nga xam ne moo di Babacar Ngom bu Sedima, ñu waxtaan ci lu yaatu lool. Nee nañ dem nañ sax ba diwaanu Touba waxtaan ak Almuntaxa Mbacké. Ginnaaw bi ñu toogee ak moom nag, moom si jëm boppam mu nangul leen, waaye rafetlu seen i ay jéego, dal di waxtaan ak ñoom tamit, dal leen ñaanal ci loolee tamit. Ñoom ñi dellu si waat waxtaan ak ñi nga xam ñoo di waa Yewwi Askan Wi, bokk ci ñeneen ñi nga xam ne daanaka ay nit ñu bari lañ te wuute ci biir Sénégal, waxtaan ak ñi nga xam ñoo di waa leader Yewwi Askan Bi. Mais ba ci mujj daal nee nañ ab ginnaaw waxtaan bu yaatu lool, moo di ñenn ci ñoom tam déplacé wu nañ dem ci Antoine Félix Diome, moo di ministre de l'Intérieur. Mais moom dafa leen dàqal catégoriquement requête bi nga xam ne jot nañ ko teg. Waaye nag la ci gën a neex mooy na mu accueillir gars yi ak na mu waxtaan ak ñoom, mu di nitu jàmm ak lu baree bari jot na ko indi, wan leen na daal moom si jëm boppam la ko witteel daal mooy réewum Sénégal dox ci wàllum jàmm ak salaam. Mais daal la mu évoqué ci ay raison ne moo tax ñoom mënuñoo deltu ginnaaw ci aaye li nga xam ne moo jëm ci wàllu manifestation boobu le, moo di dafa ñu am ñi ñoo xam ne intrus la ñu fas yéenoon a nekk ngir indi lu jëm ci wàllum ñàkkub kaaraange fii la ci diwaanu Ndakaaru. Moo tax ñoom seen jëm bopp ñu dàq la nga xam ne moo jëm ci wàllu manifestation. Kon mu mel ni bu fekkente ne recul am na, dafa fekk ne recul ba ay calcul mu ngi ci biir, te calcul du dara lu dul raison yi ñu évoqué ne ay nit ñoo xam ne kilifa lañ ci biir réew mi ñoo leen ñaan, moo tax ñu deltu ginnaaw. Mais nag la nga xam ne jot nañ ko àbb mu di beneen option la, moo lu jëm ci wàllum tëgg ak ay klaxon yu ñu fas yéene amal ni ki tey ji, yokk ci lu jëm ci wàllum vuvuzela ba nga xam ne APR moom la fas yéene àbb ci yoon bu njëkk ba. Fan la wane di mujjee ki gërëm ci wàllum dem li beeg dikk bi, mais jàmmarloo entre ku jigéen ak opposition bi, mais tam raison yi ñu évoqué ndax doy na wala déet pour ñu mën a reporter ay manifestation.
Vuvuzela yaa ko ci boole wala dañ ko war boole?
Ñoom ci jëm boppam ñoo ko ci
Dañ ko ci boole, d'accord. Bongo yi kañ lay ñëw?
Ñoo ko ci boole.
Yaa Moussa, on dit que ils ont fait deux pas en arrière wala reculade la ko tubaab bi tuddee.
Et après, ils ont donné les raisons qui les ont poussés à agir ainsi. Ba démb mag Babacar ñoo fa nekkandoo.
Mel na ni waxtaane woon nañ ko le matin, lu ñu njortoon woon ñu dellu gannaaw, ndax am na xibaar yi ñu ci jotoon, mais li ci des mooy ñoom ñu confirmer ko seen bopp. Reculade, fi mu ne nii ku ne xëy na sa gis-gis nga ciy am. Donc ñii wax reculade, peut-être am nañ seeni raison, ndax à la veille ñoom la ñu waxoon mooy que ni dara mun leen a tee maanaam dellu gannaaw ci li nga xamante ni ñoom décidé nañ ko. Mais li am finalement démb, mën na noo jàpp ni dellu nañ gannaaw, mais dellu nañ gannaaw à quel prix? Seen raison mooy que ni ngir jàmm réew mi, seen raison mooy kilifa yi nga xamante ni tey jii ni sekk nañ ak ñoom waxtaan ci mbir mi, te xëy na loolu li gën ci réew mi, kon ñoom jàpp nañ ni dinañ ci dellu gannaaw. Mais loolu tam beneen jàngat gi ciy am mooy lan? Aïda Mbodj, élément bi ñun ñoo ko déglu, nee na kilifa yooyu nga xam ne duñ leen dugal, luñ leen dugal ñu dugg ca, luñ leen génnee ñu génn ca, te loolu leen ñaan ñu may leen ko. Kon mën na noo séentu fi mu ne ni ñoom moomatuñu seen bopp. Kon fi mu ne ni jox nañ nopp kilifa yi ngir ëllëgi Sénégal ci yeneen yi nar a xew. Ndax fi mu ne ni trajectoire gi ñu jëm ni di déglu kilifa yi, moomatuñu seen bopp, ndax looloo nar a continuer ak lu mën a xew ci réew mi? Loolu laaj gu may samp la. Ndax ay jamono tamit ci ginnaaw bëri na li fi xew loo xam ne ñaanoon nañ leen, xëy na seetuñu ci woon kilifa gi wala am maa seetuñu woon ci jàmm réew mi, am na bakkan yu ci leru, am na ay gàllankoor yi ci am. Kon beneen débat lay indi. Man lu ma rafetlu la, ndax jàmm amul lu ko gën. Ñun ñëpp moom la ñuy ñaan, surtout ci contexte bi nga xam ne ñu ngi waajal Tabaski. Mais bu dee wàllu politique bi, lii lim leen di nar a jural ñoom, ama xaw ma xam nañ ko wala xamuñu ko, mais liñ ciy perdre politiquement parlant dafay bëri. Ndax ama ay jamono da ngay dégg ñoom ci seen sortie, Assane Diouf récemment gis nañ mu génn wax carrément ne lan, même Serigne Mountakha bu ma ñaanee du ma ko may. Delluwaat na gannaaw ci kàddu gi. Donc man li ma leen di ñaan mooy ñoom mën na logique tamit, ñaara mën a am ñu mëne seen combat politique ci logique bi ñu jël. Nee nañ duñ dellu gannaaw ndax ñoom ñoo wax, vidéo yaa ngi fi, sortie yaa ngi fi. Tey buñ ne kilifa yi ñoo leen ñaan ñu dellu gannaaw, kon jàpp naa ne nañ continuer ci lancé boobu. Léegi lu mën a xewati, bu leen kilifa yi ñaanee nañ dellu gannaaw. Gis-gis boobu laa ci am.
D'accord.
Donte jàmm mooy li gën, mais am na ay jamono sàkkoon nañ ko, mbir yi am na nu mu demee. Mais bii yoon lu tax mu demee nii? Xëy na mooy li gën, man moom laay souhaité. Mais ci volet politique bi, boo gisee journaux yu bëri xëy ne dañoo rétropédaler, dañoo reculer, dañoo wax waxet, dañoo dellu gannaaw, c'est parce que dafa am loo xamante ne ñoom tegoon nañ ko te waxoon nañ ko te seen làmmiñ jiitu woon na leen. Donc am maa mën na am leneen lu mu jur ci sur le plan politique. Te xëy na nag ci kanam la ñuy comprendre maanaam conséquence tey jii ni dellu gannaaw gi ñu dellu gannaaw, donte mooy li gën ci réew mi. Mais ñoom ci seen jëm bopp, beneen point bi may daane la mooy dégg ngeen leen ñu ne dañuy jëm élection législative. Bi may dalal Mimi Touré, Aminata Touré muy tête de liste récemment ci benn entretien gu ma accordé, moom li ma wax dafa leen nee na ma coow lay bëri rek, mais ñoom ñii, ma ne ko ñan, mu ne ñoom ñooñu di wax naan boycott ak du ñu bokk ak nañ delloo ci seen liste ak ñoom ñooy bokk ak jàmm, te finalement loolu li am. Donc mbir yi xaw na jaxasoo, donte jàmm réew mi ci la aju, waaye ñoom itamit nañuy bàyyi xel seen bopp, di bàyyi xel askan wi. Tey nee na ñun la ñuy xeexal, bu subaa ñu ne ay kilifa ñoo leen ñaan ñu dellu gannaaw. Donc finalement dafay nekk confusion yoo xamante nit ñi tamit bëgg nañu retrouver wu ci benn logique boo xamante ni tey ñu xam li leen tax a jóg, xam ne li ñuy xeex lu noble la, donte ay sacrifice da ciy xaj. Donc doy na waar daal, mais xëy na comme jàmm daal mooy li gën. Yal na jàmm ji continuer. Kon réew mi nañ jàpp ne désormais gannaaw bi kilifa waxee ñaan leen, problème dootul amati ci réew mi.
Lu jàmm jàmm ko gën, te comme que nee nañ ndigalu kilifa lañu jëfee, donc ñu ngi ñaan ñu gën koo wéyal rek à chaque fois. Ya maanaam yaa Moussa sax aw Fall.
Donc on va aller très rapidement. Mu di jàngat bi nga xam ne ñu bari moom lañ ci def ci côté opposition bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di parti au pouvoir. Man dama naan que Yaa Moussa, bu fekkee ne que moom moo am dëgg ci kaw Babacar Kébé, donc bu Yaa Moussa bëggee song Babacar, ñu bari naan ko moytu ko. Donc am na lu tax ñu naan ko moytu ko. Peut-être est-ce que Babacar mënul Yaa Moussa? Est-ce que Yaa Moussa bu songee Babacar am na leneen lu ko si mën fekk? Donc su ma gisee discours Aïda Mbodj bi nga xam ne moom la def démb par rapport ak bi mu defoon avant que lii, ndax ñi ngi ko doon gis avant lii mu doon wax ne nañu génn tàccu président Macky Sall ñetti tàccu, di wax ne que ñetti tàccu jigéen xajut ci góor, buñ ko tàccew mu abal ñu ba pare. D'accord woon ci li nga xam ne moom moo di démb ngeen ñu amaloon boobule manifestation. Donc buñ ko gisaatee tey mu ñëw wax wax ji nga xam ne moom la wax démb, donc mën naa jàpp ne que amaana que Xel mën naa dal ci li nga xam ne moom moo di li ñu doon xaar à ce que réew mi yëngu, parce que mënuñu concevoir aussi ci période bi nga xam ne ci la ñu nekk, nit ñi tal xar xaatum ak yeneen yoo xam ne peut-être pour bégal njaboot gi la, ñoom ñu bëgg a concentré wu ci li nga xam ne moom moo di politique bi. Je pense que sénégalais yi sax ñoo ko waroon njëkk a bañ, surtout ci période bi nga xam ne ci la ñu nekk nii. Ñëpp ñëppay waaj tabaski, du fête boo xam ne kii moo ko moom, kii moomu ko. Sénégal yëpp ñooy fêter tabaski. Je pense que aussi dellu bi ñu dellu ginnaaw, waxoon naa ko fi démb, mënuñu à chaque fois bu ñu ñaanee, bu ñu bëggee falu, dem toog ci kanamu kilifa diine yi ñu ñaanal leen, te bu ñu waxee ak ñoom du ñu dégg. Donc dafay mujjee am position boo xam ne moom la ñu taxawee, te bu yàggee sax dañuy mujjee soof askan wi. Sama waxi démb jaay dellusiwaat ba tey, jàmm ak ambiance mën naa ànd, mais tamit buñ ci boolee vuvuzela te yaa Moussa mbaa xar yi duñu rëcc.
Parce que xar yi mën nañ tiit. Gis nga li nga wax ne dafa nekk dëgg gu wér, yaa Moussa. Xar yi bu ñu tiitee rek fàq nag.
Baax na rek.
Dafay di jaxasoog askan wi, jaxasoog bongo yi, te xam nga xar yi bu ñuy mbee bongo yi di tëgg, kenn du leen dégg.
Ñoom Benjamin
Te Sénégalais dafa bëgg ambiance, loolu ko ci ambiance.
Day wuyu si.
Day wuyu.
Yaa ngi gis l'autre fois Sonko 10 minutes la wax, gars yi dañoo xaabaabal ba presque 22 heures.
Léegi il a dit 30 minutes, bu na Yàlla une heure de temps dinañ ko def. Ñun ñoo bëgg Mumbai, suñu deret la, kenn mënu ci dara. Bon, man waxu politicien moom, ñu baal ma, ku nekk xam na ni jarul dóor sa doom, donc ñu ñëwaat def li, loolu du problème. Mais may saluer li nga xamante ne geste bu rafet la, comme ñaan nañ leen ñu may leen, te ñun jàmm rek la ñuy ñaan. Loolu lu baax la, di ko rafetlu. Lii yaa Moussa wax tamit, nañu continuer saa yi bu ñu leen ñaanee ñu maye, parce que loolu tamit logique la boo xamante ne war nañ ko mën a wéyal.
Am na solo bu baax a baax. Donc Babacar, ñu daal di tëj dem xool ñaari ponk
Su ko dégloo day mel ni léeg-léeg dafa am lu koy échappé. Ce n'est pas la première fois que Yewwi Askan Bi, yaa Moussa, que Yewwi Askan Bi ñu ñaan leen ñu maye. Mois de mars par contre, c'était le contraire. Dañ leen waxoon ni ñaan leen, ils ont reculé parce que kilifa diine ñoo leen ñaanoon ñu may leen. C'est la deuxième fois. Ñan lañu war a waxal en vérité? Mooy ñi nekkee ci beneen côté bi, ñu leen di ñaan duñ leen faale. C'est ce que jéego yi Alioune Tine def, moom Jën Center ànd ak ay nit dem ci xalif général bi waxtaan ak moom, ñaan ko mu woo ñi ñu ñaay leen. Même jéego yi moom la def avec Antoine Félix Diome, et pourtant il a catégoriquement refusé. Dane amul dara luy war a mën a tax ba ñoom ñu deltu ginnaaw ci ñàkk autorisation bi jëm ci wàllu manifestation bi. Donc bu fekkente ne am na oreille boo xam ne ñu ngi koy tendre tey, ñi koy def mooy ñi féetee dans l'opposition. Assane Diouf te le souligne, il n'est pas leader, il n'est pas décideur. Il y a conférence des leaders. Am na ñoo xamante ni tey, parce que ci Yewwi Askan Bi la ñu bokk, y a certaines décisions bi ñu koy jël, ñoom ñu koy jël. Donc ce que l'on doit dire mooy que ni tey waa Yewwi Askan Bi wala ñi nekkee daanaka dans l'opposition, certaines personnes ñu ngi tendre l'oreille ñi nga xam ne ay kilifa lañ, parce que c'est la deuxième fois ñi leen di ñaan ñi bàyyi. Mais presque tamit la majeure partie problème bi fu muy nekk mooy su ñu demee ñaan, ñoom dañ la naan bàyyi leen nangam, ñu dinañ waxtaan, dem waxtaan ak ñeneen pour que ñoom tam ñu bàyyi nangam. Mois de mars li ñu waxoon ci wàllum signataire, parce que ñi doon dox jàmm nekk ay hommes religieux, bi ñu waxtaanee, non voilà, mais bi ñu waxtaanee ak ñoom.
Bàyyi xel.
Waaw, mais ba léegi Très bien, donc il faut pas dire que ni.
li ngay wax, je le comprends. Je sais.
Waaw, voilà.
Mais yow déggoo fi may waxee.
Bien sûr que déglu la moo tax ma mën laa toon, parce que ma la déglu ba
Parce que man fi mu ne nii xanaa internet yi ngay leeralal.
Non, Non, yow laay leeralal, parce que su ma la déggee nga ne c'est la waruñu woon doxalee nii, donc tey mu ngi mel ni réew mi jàmm la fi amal.
du man ngay leeralal loolu.
C'est comme si que c'est la première fois.
Déglu.
C'est pas la première fois ñu ñaan leen ñu nangu. Bii moo nekk la deuxième fois.
Néew ma waruñu woon doxalee nii, néew ma de waruñu woon doxalee nii. Lii nu doxalee ba jàmm am mooy li gën ci réew mi, ndax moom la ñëpp doon sàkku.
Est-ce que xam nga ne c'est pas la
Mais sur le plan politique laa la wax. Ñoom ñoo génn wax. Man je juge tey jii ni seen attitude ak seen comportement par rapport au fait. Ñoom ñoo génn wax, dara mënta tey ñu dellu gannaaw ci li ñu nar. Kenn mënuñoo ñaan ñu mais ñoom ñoo ko wax wala waxuñu ko. Man je ne les juge pas.
Dama ne.
Ñoom ñoo wax.
Léegi may ko mu daaneel, Babacar.
Babacar, ñoom ñoo wax, mais en fonction de ce qu'ils ont dit par rapport à leur stratégie politique. Xam nga kenn seexlu na la nga toog def sa déclaration jàkkaarloog askan wi. Te pourtant tu pouvais tenir compte tey jii nii des enjeux ak tenir compte de nos réalités socioculturelles. Parce qu'on est dans un pays goo xamante ne nag bu dëgg ja bu lépp jàllee nag dañoo am ay réalités. Xam nañ ne ay kilifa diine yaa ngi fi. Mémorandum bi ngay wax, ñun fekkee nañ ko. Rédigé nañ ko, waxtaan nañ ci démb rek bi ma fiy dalal, nu mu tudd sax waaye Babacar Mboup bu ànd sàmm jikko yi. Nee na ma ñun ba ci man mii di la wax, ñun ñëpp xam nañ ne constitution bi tey jii terewul kenn marche, terewul kenn manifestation.
Ci kaw maanaam ñu encadré ko, nga yëglu, ñu encadré la, teg condition ngir nga amal ko. Mais pourtant même état boobu noonu moom moo bañal tey jii ni opposition bi marche boobu noonu te tegu ko fenn. Te pourtant leer na ko ci ay motifs yoo xamante ni tamit amul benn condition gi tax ñuy teg motif Mais teewul chaque fois ñan la ñuy ñaan?
Est-ce que da nga bëgg
Opposition la ñuy ñaan ñu maye. Ñun ñëpp xam nañ ni état bi, mémorandum bi wax nañ la ko fi, nee nañ li nga jëmbalee mémorandum bi.
Non, ma ne.
Kenn mayu leen ci mémorandum bi.
Yaa Moussa, il faut pas accélérer.
Waaw.
On n'est pas encore dans une accélération. Damay ne li nga wax moom laa lay faire comprendre que ni buñ ne désormais donc coow tuuti fi amati, parce que bu ñu leen laanee ñu nangu. Bul wax désormais.
D'accord.
Logique bi buñ ko toppee, coow dootu fi amati. Buñ leen ñaanatee.
Mais il faut ñu déglu.
Nañu maye.
D'accord, léegi le débat, c'est pas sur le plateau. Débat bi leeral nañ ko.
Non, débat wu ñu de, dañuy waxtaan pour mu Dañuy leeral.
Dañuy leeral.
Maanaam première fois amoon na, ce n'est pas la première fois. Moo tax may la bul wax ne Donc waaw, déglu ma yeggali, comme ça ñu mën a waxtaan jàll ci leneen.
Ñoom ñoo maye.
Damay ne bul wax ne désormais. Damay ne c'est la deuxième fois que ñu yegg ci principe bi ni mel. Ñaan nañ leen, maye nañ, ñaan nañ, ñaanaat nañ leen, mayewaat nañ. Léegi prochaine fois bu góom bi di xesan, nañ xool fu ñu koy laalee ji. Parce que ñii, ils ont cédé à deux reprises. Donc ça montre que ni ñoom am nañu volonté ak écoute.
D'accord, léegi leer na.
Dinañ Dinañ may waat.
Comprendre.
D'accord.
Très bien.
Leer na, merci Babacar.
C'est ça.
Ñu jàll ci deuxième ponk rinkum bi.
Mooy Aïcha Thiam, boo moytul dina jir jëye ci biir Sénégal ndax.